Lu bëri da ngay dingat, dafa yomb. Sénégal dingat fi dafa yomb. Ñi fi toog dañoo yàgg dingat lépp. Ñoom dañuy dingat tout ce qui bouge, ñoom dañ ciy tirer. Dañuy dingat di dingat di dingat. Mais état bu fiy jógee, état bi lu mu leb, suñuy bët may nañu ko. Donc leb nañ def BRT, leb def TER. Tey pour nit ñi dugg actuellement nii Dakar ak circulation bi ni mu méttee nii, demal si BRT bi, fermé la def, fermé rang rang lu rare. Parce que moom kese ak yoonam, moom kese ak taleem. Donc loolu dalay wan ne loolu investissement bu baax la, comprendre nga. Bu fekkente ne da nga leb pour defar TER, da lay wóor ne investissement bu baax la. Bu dee da nga leb pour defar ay hôpital, investissement bu baax la. Mais di leb di leb te ñun gisuñu lu ñuy leb fan la dugg, loolu y a problème. Comprendre nga.
Oui.
Mais il faut tamit gis nga dafa am benn wax bu Pape Malick Ndour wax ci dernière sortie bi. Mu ne Sénégal dafa leb ba bor bu nga xam ne xaw ma ñaata milliards yi nga xam ne ay kiiw ivoirien, ay hommes d'affaires ivoiriens ñoom ñoo lebal Sénégal xaw ma ñaata milliards. Ba am na sax ay hommes d'affaires maliens aussi yoo xam ne ñoo lebal Sénégal 2 milliards. Est-ce que xam nga ne wax boobu dafa tiital Sénégalais yu bëri?
C'est grave, hein?
Parce que wax jooju ba tey amul ku nekk ci état koo xam ne da nga ko démentir. Te wax boobu booy génn ci mbedd bi dafa tiital Sénégalais yu bëri que Sénégal ci ban situation la war a nekk dem bay leb ay Côte d'Ivoire ak ay Mali. Donc seetaan naa démb aussi Pape Malick Ndour mu ne non seulement affaire bi baaxul ci suñu diplomatie, bu ëllëgee mun nañu ko xasee quoi, c'est-à-dire bu ëllëgee nee na Ivoirien mun nañu ko xasee. Mais ñun leb bi fan lañ ko def? Saa wax na ko léegi, c'est-à-dire leb bi fan nga ko def? Leb bi da nga ko leb pour nawet bi, wala nawet leb bi da nga ko leb pour jënd jox ay mbooj mu jënd xar pour joxaat ko population bi, wala leb bi fan nga ko def? C'est-à-dire ñun dafa mel et puis ñun suñu gouvernement yi fi nekk dafa mel ne ñoom dañoo ragal sax communiquer quoi. Man sentir naa ne ñii am nañu ragalu communiquer. C'est-à-dire communiquer na ñun, communication bi mooy que lii moo am exact. Pour man état bi fi nekk daf ko ragal. Lan la ñuy nëbb? C'est-à-dire gis nga état bi fii am yëpp, ñun seetlu nga suñu état bu organisé la nag ci côté kii quoi, côté communication.
Communication.
Seetlu li ma la wax. Parce que seen affaire yi fuité yëpp, erreur ko fuité. Xaalis bi booy bi doon séddale keroog, Ngoone Saliou bi doon séddale. Moo nañ ko séddoo ba mu jeex, ñun duñ ko yëg. Mais erreur yu ndaw, ay éléments déclencheurs yu ndaw mooy tax ñu yëg ko. Pape Malick Ndour su waxul woon Sénégal dafa leb ay hommes d'affaires ivoiriens ñaata milliards sénégalais, yow doo ko yëg. Yaa ngi dégg? Bu tuddul woon bu Mali doo ko yëg. Bu Thierno Alassane Sall waxul woon bii nii doo ko yëg. Kon donc ñun est-ce que amul yoo xam ne mu ngi fiy daw te ñun yëguñu ko? Xam nga foofu la problème bi nekk.
Parce que lépp la ñu détaillé moom.
Voilà, moom léegi moom fan la jëlee information boobu? Te pourtant man je pense que état moo war a taxaw communiquer ne ñun kat leb nañ temps, mais temps bi lii lañ koy doyee, wala salaire dafa amoon problème, fay nañ ko salaire yi, wala jox nañ avance Tabaski, wala jox nañ nangam nangam, ñu xam ko quoi, ñu xam ko. Mais yow état boo xam ne li muy leb fekk fiitewul, kenn du ko yëg. Non mais kon da ngay jàpp ne am na yow, am na yeneen. Pour man am na yeneen yoo xam ne yëgoo ko. Ndax booy Pastef yi mënoon nañ séddoo fii 500 000, 100 000, 100 000 francs, kenn du ko yëg de. Yàgg nañ séddoo ay 1 million, mais il faut mu am classement. Benn booy créel benn maire ne ko aw ma sama wàll, xam nga, jël audio yi parce que waa APR soog a xam ne ndekete gars yi ñu ngi séddoo xaalis. Mais nag catastrophe nag, man pour man ñun war ñu mën a egg si catastrophe bu nga xam dañuy dem di lebi xaalis ay Côte d'Ivoire ak ay Mali.
Mali.
Loolu nag boo bëggee dégg dëgg, tiital na Sénégalais yu bëri bëri. Man ñu bëri interprété na, damaa mujjee dem sax dem seetaani ji émission bi. Man dama mujjee dem xoole ji émission bi, seetaan ko pour mën ci wax.
Toroxal Sénégalais yi la.
Ba pare état bi gisuma kenn ku weddi. Ñi dàq tontu, gisuma kenn ku tontu Pape Malick Ndour ne ko yéen li nga wax du dëgg. Kon donc ñun mooy communication bi, état war a communiquer ko, soit dafa ragal a communiquer wala am na lu muy nëbb.
Ndax itam leb bi nga xamante ne nii moom la ñuy leb dafay firndeel que rek bon, ñoom bañ fi ñëwee dañ ne kees yi daanaka li ñu fi fekk bëriwul, te aussi pays boo xamante ni ñu ngi sous quatrième sous-sol comme niñ ko waxee, ak aussi way chiffres yoo xamante ni dañ koy maquiller, tout ça, loolu yëpp gis nañ ko fi si régime bu Diomaye bi. Ndax loolu yëpp buñ ko boolee mën nañoo jàpp ne xëy na moom moo waral lépp gi ni mel, wala boog dañuy doog a comprendre li réalité du pouvoir, maanaam faaw nga xool loo xamante ni nii xëy na ñoo lay jàppale pour que nga mën a avancer.
Xam nga Ablaye Wade, dëkk bi mu bàyyil Macky.
Oui.
Dëkk bi Macky bàyyil Diomaye moo ko gën.
Maanaam.
Macky.
Bàyyil na Pastef ay infrastructures yu nga xam ne dernière génération. Génne leen ci coupure courant, coupure ndox, internet. Ba pare bàyyi leen pétrole ak gaz.
Ah, d'accord.
Bàyyi leen liquidité aussi.
Bàyyi leen liquidité. Te lay wax ñoom ñoo toog de ci gémmiñam mu ne bu ngeen falee Macky du fay salaire. Ñun fay lañ nekk di wax quoi. Comprendre nga? Man yaakaaroon naa, man dama yaakaaroon dëkk bu am pétrole ak gaz rek c'est fini, ñun xoolal sayee. Mais maa ngi soog a gis man dëkk bu am pétrole ak gaz, ah, population bi di souffrir. Man damay dem ba mu yàgg man est-ce que BT sa ëppul xaalis pétrole ak gaz? Comprendre nga expliqué? Te gis nga Pastef, yu bëri yi ni def jaru ko. Xam nga tax jaru ko? Bu ëllëgee dinañ xam ne sénégalais jaru ko. Gis nga sénégalais bu cóolee da lay bàyyi, day xoolal. Boo gëstoo Soo gëstoo doo ko gis.
Day reculer.
Comprendre nga?
Oui.
Gis nga dëkk boo xamante ne 1600 lañ commencé triandé di tegi dil, yow du da ngay ñëw ci 2026 nga ne da nga koy dindi ci benn mandat wala dara. Gis nga am na chaîne yoo xam ne boo ko laalee mun na sax ndërmeel économie. Imaginal tey ngay topp texte ak loi lu ndaw lu dama lay jox benn exemple. Ngay topp texte ak loi, nga ñëw nga ne donc passage piéton yi nekk Dakar yëpp kenn amul droit lal ci. Te pourtant est-ce que xam ne yaa ngi ci yoon, kenn amul droit lal ci, mais xëyal ngay teggi passage piéton Dakar yëpp, ñaata nit ñoo fa lal? Di nga teggi 3 millions sénégalais.
Oui, maanaam ay réalité dafa am si dëkk bi.
Dëkk bi dafa am, laay wax mos na ko wax, dëkk bi dafa am ay réalités yu nga xam ne def ci attention. Tey boo teggi woon passage piéton bi nga ne xam nga tey c'est normal passage piéton kenn nga dugg marché Colobane, Thiaroye fii, Sacré-Cœur, fépp, raxasal ba egg Thiaroye ba egg Yëmbal, nga xool ñaata sénégalais nga raxas.
Oui, anarchique, oui, occupation anarchique. Ñëpp a ngi si trottoir yi, oui.
Boo demee élection ngay xam lan mooy sénégalais. Xoolal minorité bi applaudir noonu naan dañoo sonn ci jaaykat yi, xoolal ndekete yow majorité ba nga teggi.
Tuuti la.
Yow 3 millions électeurs yooyu bu ñu la songee élection nga xam luy Sénégal. Moo tax ñii fi nekk dañuy sonal seen bopp ci affaire yu bëri yoo xam ne jaru ko. Te ñii fi nekk seen problème mooy ñoom dañoo tombeek internet, tombeek digital. Liñ fi waxoon daaw mu ngi ci portable gars yi, lañ fi waxoon daaw jéeg mu ngi ci portable gars yi. Looloo tax ay gis nga ay ñoom genre Abdou Nguer yi, pour ñu communiquer ci ñii dafa yomb. Da ngay seetaan rek, replay rek. Yow bësal lii rek, xoolal li fi waaye waxoon mu ngi fi. Léegi nag yow fekkente ne yow li nga waxoon bi nga ñëwee ba fii yaa ngi jéem a jaar gauche wala di jaay droite. Yaa ngi dégg? Kon gars yi dañ sénégalais day xam ne yow da ngaa faux. Yow munoo ne xoolal dëkk bi, état bi fi nekk dañuy yàq xaalis bi. Yow benn waay toog fii télé mu ne costume yi rek ça coûte 200 000, dàll bi rek ça coûte 900 000, 900 000, presque 1 million. Yaa ngi dégg? Rek ñu nga commencé naan waaw damay jëndal député yi oto. Léegi ñu fàttali ko yow bi nga naan Macky amul droit jëndal député yi oto. Comprendre nga? Nga ñëw nga ne kii dafa def surfacturation, comment il s'appelle, kii nu mu tudd, Mansour Faye.
Mansour.
Mansour Faye dafa def surfacturation, au lieu de 250 mu def 275. Donc Aïda Mbodj yor ay xar, mu wóor ma ne xar yi amul transparence bi ci war a jaar, c'est-à-dire yow demoo banque ñu fay la, da nga ñëw ñu jox la ko nii liquidement. Fan la Aïda Mbodj jël, fan la jël affaire? Da ngay xam ne da ngay comprendre que ne ñii kat li ñuy wax sax ñoom déjà ñoom ñu ngi ciy nekk, mais sans rendre compte que ne ñoom ñu ngi ciy nekk. Gis nga dëkk bi, xam nga mooy problème bi Sénégal. Sénégal jarul nganda ngandalu, nga comprendre ko moo ëpp sens.
Très bien.
Dëkk boo gis dafa am ay réalité, nga comprendre ko moom sens. Maanaam mafia bi ngay xeex, mafia bi bu nu ëlbatikoo di la xeex, yow du comment dire, doo fanaan. Voilà.
Très bien, en tout cas mi ngi noonu, am na solo. Pétrole boobu nga tudd sax, réew mu ko am ndax ndóol war na comme déet. Si la ñuy ñëw ak Abdoulaye, ah, mu soxal bi la yoon nag plainte bu Woodside contre entreprise opérateur bu gazier mu di Sangomar. Mu nekk plainte boo xam ne déposé nañ ko depuis 30 mai bi ñu passé. Mbir mi nag, bon, au fond du dossier mënaguñoo xam lan la, waaye jàpp nañ ne wàllum fisc moo bokk si mu ni mel. Banque mondiale aussi ñu ngi koy tudd si mbir mi ak CIRDI, mu di Centre international pour le règlement des différends relatifs aux investissements. Mu nekkaat encore beneen problème boo xamante ne nii amaat na par rapport ak wàllum pétrole bi, yorin geek ñiñ ko seqal ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Finalement pétrole bi bëri na coow de. Abdoulaye, est-ce que tey lii nii sax buñ ko, non dinaa ko wax, ah, est-ce que lii sax buñ ko exploité ñun sénégalais yi dinañu jig?
Non, man pétrole beeg gaz bi. Man des fois damay toog sax affaire bi def ma ay ree quoi. Parce que wax dëgg Yàlla, ñii toog nii, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite tey. Tey bu ñu génnoon Leeralal Sénégalais yi diggante bu ñu fi toogeek léegi lan moo xew ci pétrole ak gaz bi. Man defe naa ni bu boobaa nit ñi dinañ gën a mën a apprécier. Parce que sànq sama frère bi dafa wax lu am sens, Bassine, mooy que ñoom bu ñu fi toogee ba léegi amul benn rapport ba nga xamante ni defal nañu ko pour identifier Sénégalais yi, te loolu c'est très important. Man jàpp naa ni chaque 3 mois war nañ mën a génn defal ñu rapport trimestriel, ñi xam fan la pétrole bi toll ak fan la gaz bi toll. Mais tey jii nii, man à chaque fois damay wax ni bëgg lu neex nit ki tamit du tax man ma argumenter la nga xamante ni ou bien ma défendre la nga xamante ni tey jii nii ëllëg man na ma man na topp sama ginnaaw. Loolu moo tax dama naan lii comme que amaguñ si lu leer, xamaguñ si amaguñ si benn élément bu solide. Man dama naan nañu bàyyi ba pënd bu wëri. Mais daal li ma la mën a wax mooy que ni tey jii nii ñoom ñi nga xamante ni démb ak bërki démb ñoo doon wax naan Macky Sall commencé na exploiter pétrole bi. Pétrole bi moo ngi dem de gauche à droite. Mais tey jii nii Yàlla weddi na leen ba mu set wicc. Yàlla tey moo tontul Macky Sall si côté boobu. Parce que ñoom bu ñu ñëwee, Yàlla def na ni exploitation pétrole bi si ñoom la commencé. Te buñ ko commencé ba léegi amul benn détail ba nga xamante ni génn nañ jàkkaarloog Sénégalais yi wax leen ko. Te nag wax dëgg Yàlla, ñun Sénégalais yi, bu fekkee ni ñun ñoom moom pétrole bi, wax dëgg Yàlla nag dañoo am droit am ay information. Te ba léegi amuñu benn information ci pétrole bi ak gaz bi.
Amuñu information.
Mais dañuy waxante dëgg tamit. Gis nga dëkk.
Amuñu information.
Gis nga ay doomu aadama boo leen jiitee, Yàlla am lu mu leen xewalalee. Ñun ñëpp ñu bokk ko. Dafay baax des fois ngay jënd di si.